Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars ñi, tey le dimanche 1er décembre 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité africaine, actualité géopolitique mondiale yi moom ci YouTube bi côté lañ koy bëgg di amal léegi. Di ko tàmbaleeg lii nga xam ne moom mooy actualité politique nationale. Xam nga ne tey la réewum Sénégal di commémorer lu ñuy wax massacre de Thiaroye. Bu ren bi nag ak nga xam ne mu ngi am sous l'ère Diomaye président ak ki nga xam ne moom mooy njiit jëwriñ ni Ousmane Sonko, daanaka dañ ko amal ci lu ñuy wax dañ ko def ay xumbuteel yu rëy rëy rëy, ndaxte tey mobiliser nañ lii nga xam ne moom mooy état bi. Am na sax ay chef d'état yi nga xam ne ñu ngi jóge ci lii nga xam ne moom mooy sous région bi, ndaxte gis naa président Mauritanie pour maanaam fàttali ñaawteef yi nga xam ne réewum France amal na ko jëmale ko ci ñuy woowee ay tirailleurs africains yi nga xam ne dañoo jëmoon joxe seen bakken pour France mun a am afiya. France nag fay bii nga xam ne moom la leen fay ginnaaw bi nga xam ne waroon na leen jox lu ñuy wax ay prime, ay payor, France sox leen sox yu metti, mooy maanaam massacre leen ci laaj bii nga xam ne moom la tirailleurs sénégalais yi doon laaj ci jot seen àq ak seen yelleef, ginnaaw bi nga xamee ne xeex nañ, joxe nañ seen bakkan pour France mun a am afiyam. Lii la France def, lii la ñuy màggal tey, moom mooy commémoration massacre Thiaroye 44, mu jóge woon ci guerre bi nga xam ne moom lañ doon wax guerre mondiale. Léegi nag damay jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci beneen actualité bi nga xam ne démb wax naa leen ko. Xam ngeen ne AES ñoom dañoo jël décision won ginnaaw lii nga xam ne moom mooy CEDEAO, ne bokkatuñ ca, te maanaam jël nañ seen yoonu bopp, te loolu noonu dafa nekk li nga xam ne duñ ci dellu ginnaaw benn yoon. Léegi nag xam ngeen ne maa ngi leen di wax ne leen ñoom commencé nañ ut seeni mandarga bopp, maanaam ut nañ seeni passeport biométrique yi nga xam ne amul mandarga CEDEAO. Léegi nag réewum Sénégal moom moo njëkk a jël décision ne maanaam lii nga xam ne mooy MIMA, mooy numéro d'identification nationale bu réewum Mali, ñoom reconnaître luñ ko comme document bi nga xam ne ay doomu Mali war nañ ko mën di jëriñoo pour dugg ci réew mi. Ñoom daal document bii nga xam ne moom mooy document bu ñu xam mooy carte d'identité biométrique CEDEAO. Ba tax na doomu Mali yi nga xam ne moo xam commerçant la, étudiant la, ñu doon faral di ñëw ci réewum Sénégal, am nañ ay jafe-jafe ginnaaw bi nga xam ne seen MIMA boobu lañ brandir. Léegi nag CEDEAO dina daje le 15 décembre bii nga xam ne ca lañ jëm, mooy fii ak 2 semaine. Te waxtaan bi maanaam xam ngeen ne ñu ngi yegg à échéance date bi nga xam ne ci la rupture bi war a officiel, mooy maanaam ci la divorce bi, sëy bu tas bi ci la war a dox ci diggante AES ak CEDEAO. Léegi nag mbir moomu la chef d'État yi di waxtaanee. Xam ngeen ne waa CEDEAO def nañ ay jéego yu bëree bëri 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 pour waxtaan mën a dox ci diggante ñii nga xam ne ñoom ñooy waa AES ak CEDEAO, ndaxte tànnoon nañ kii nga xam ne moom mooy sunu njiitu réew di Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu doon négociateur. Jéem na def ay tànko jéego pour waxtaan ak waa Mali, waa Burkina, waaye ñoom ñëpp dañ koo gàntal. Ñu tànn kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Bathily, nekk doomu réewum Sénégal, nekk médiateur bu xarañ, waaye moom itamit dafa lajj. Ñëpp ñi nga xam ne daal jéem nañ def ay jéego pour waa AES ñëwaat bokk ci kuréel gi nga xam ne moom mooy CEDEAO, ñoom dañ koo gàntal, wax ne mbir mi ni mel duñ ci delluwaat. Waaye AES bu ñuy génn, ñoom génn ñu UEMOA, mooy Union économique monétaire ouest africaine, ñoom nee nañ dañ caa bëgg a des. Léegi nag waxtaan bi day dem ci mbir mi nga xam ne moom mooy maanaam doomu Mali, Niger ak nga xam ne dañuy liggéey CEDEAO, mooy maanaam ay fonctionnaire u seen réew yooyu noonu la bokk ci fii nga xam ne moom mooy CEDEAO. Léegi nag xam ngeen ne aussi am na benn taax bi nga xam ne taaxu CEDEAO la bu nekk ci Mali. Donc mbir moom lañ nar a waxtaane à partir du 15 décembre. Léegi nag rupture bi le 29 janvier 2025 lañ ko war a acté. Ndax réew yi dañuy continuer di laaj lii nga xam ne moom mooy visa, ndax dafa am ay mbir yu bees lañ te war a teg? Li leer ba leer daal, yëf yi mu ngi commencé jege. Léegi nag lii nga xam ne mooy dëgg bi dëggantaan njaay jëm ci rupture boobu noonu, ndax dañ koy màndargal ci teg ay mbir yu bees? Li ci kanam rawuli gët. Li leer ba leer mooy waa CEDEAO dinañ réunir le 15 décembre, mooy chef d'État yi.
Waxtaane génn bi nga xam ne waa AES dañoo jël décision ne dañ koy génn te duñ ci delluwaat ginnaaw. Leen li nga xam ne nag moo jëm ci actualité géopolitique mondiale bi mooy li nga xam ne moo xew ci Syrie te jamono yi rebelle di fa xuus bu baax a baax. Loolu ci YouTube bi lay doon. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche su jàmm ak salaam.